Bismil ilaahil xaadiril muriidi, moom lu ko soob lay def ci am muriidi. Duniyaa su doon kërug saxoo deyaale, xayrul wara waa Makka duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu, dellu si yóbbu Ahmadul Makkiyu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahim.
Di siyaar itam di siyaar itam sama kilifa googu Sëñ Xalil, sëñ Moustapha Xawsa. Di leen ndokkeel bu baax ci weer wu sell wi ñuy tabbi, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex nu dugg ci ak jàmm, te mboolem yi ci ne ci ay tawfeex nu dajeek moom.
Amin, amin Mbàkke, amin.
Weeru Saabaan day weer woo xam ni ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da ko fonkoon, nga xam ne lim ci daa woor, ni ko soxna Aïsa radiyallahu anha waxe, dawa ko woor ci weneen weer. Léeg-léeg sax daana ko woor ba weer wi jeex. Muy weer woo xam ne itam bari nay ngëneel, ndax salaatu ala nabi aaya bi koy tegtale ci la wàcc. Sëriñ bu mag bi itam ci la feeñ ci bisub 15 ci weer wi, weeru Saabaan, te mooy bis bi ñuy màggal foofu ci Daaru Muxti. Kon noo ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ndokkeel sama kilifa googu, di ñaan Yàlla mu nangul nu ci te defal nu ci ngën ji tawfeex. Ginnaaw loolu, laaj bi nga ma laaj te mooy sëriñ bu mag bi moo tudde borom Daaru Muxti addu diil ay man. Waaw, moo ko wax ne ko: ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Ab leetar la bu xaw a gudd boo xam ni sëriñ bee ko yónnee ba mu nekkee ca géej ga, defale ci itam ay bayit yoo xam da ko tënkee wa andiri naas. Ci biir leetar boobee nag ca la ko waxee loolu yi, wax ko ne ko: ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi, mooy yow sama loxol ndeyjoor, bu sama téere bi ñëwee, mooy leetar bi bu ñëwee, na nga ko terale dellu ci sa borom tabaraka wa taala, tuub. Maanaam ci biir leetar bi da ko ci digal ay jikko ak i melo yu bare bare yu am solo yoo xam ni moom mooy melo yi murid saadiq. Loolu yi nag wax nañ ne barki dem rek sëñ Basanta Ñang mi ngi may nettali ne bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na ba nekk njaareem, mag ñi dañoo mas a werante ba ci ña nekk boobu Tuubaa lañ ne. Nee na bañ ca werante ndax addu di ci borom Daaru Muxti lay dellu wala ci kitaab yi lay dellu, ndax kitaab yi, dégg nga, badal la ci addu di wala bokk addu di mooy maanaam day dellu ci kaafu xitaab bi ne ci attaque. Loolu bañ ci werante, am kenn ci mag ñooñi koo xam ni góor gu sant Siise la, moo dem ca, moo ne bu ma demee njaareem dinaa leen ko laajal. Nee na ba mu demee nag laaj ko sëriñ bu mag bi, sëriñ bi ne ko, sëriñ bi daa yëkkati loxoom sax ne ko: Ceerno mooy sama përëgum ndeyjoor. Góor googee sëñ bi wax na ma sax tur wa, yaakaar naa Siise la sant, kenn la ci mag yi Daaru Xudoos yi.
Macha Allah.
Wax na ma ak njabootam ak ñëpp ñu ngi fi. Moom sëñ Bas nee na ma gisee naa ak góor googee. Mi nga kon loolu sëñ Abdou Xudoos nettal na ko itam ci kaset itam. Wax ji itam sëñ Abdou Xudoos nettal na ko ci kaset. Kon addu di moom sëñ bi ci moom moo saxal ne Ceerno borom Daaru Muxti la ci jublu, te mooy përëgu loxom, përëgum ndeyjooram, maanaam mooy loxol ndeyjooram, ndax dafa yëkkati loxoom ne yëkkati loxol ndeyjooram lu sell loolee wax ne Ceerno mooy sama përëgum ndeyjoor. Loolu nag wax ju xóot la, ju rëy, ju diis, ju ami maanaa, rawatina maanaay biir, ndax ku ne xam na ne su ne sama loxol ndeyjoor jublu ci loxol jëmm ji ngay gis, loxol jublu ci loxol jëmm ji ngay gis. Kon loolu mbirum biir la, mbirum baatin mi ngi ci. Rawatina itam bi mu koy sanciloo fii ci dëkk bi, dafa tudde dëkk bi Daarul Muxti. Muxti mooy ci turi suñ borom yi la, mooy kiy joxe. Te xam nga jëmm bu dee joxe loxol ndeyjoor la ci la koy jaare. Loolu kon day wane wàccuwaay wi nga xam ne moom la am ci sëriñ bi, Ak itam li nga xam ne sëriñ Cheikh Faye mi danañ koy nettali lu bare bari, nga xam ne borom dara ci moom daana wax ne sëriñ bi day buñ demee yomal xiyaam la muy lu fa waay la muy séddale ci sama loxo la koy teg. Nee nag murid yi du ma seenub sëriñ waaye maay seen jëwriñ. Waaw, ba tax na la muy séddale nee na loolu lépp nag day tegtal rek maanaam yi nga xam ne mooy maanaam adudi al ayman. Sëñ Ahmadou.
Ak sa sëñ Ahmadou, wax ji kawe na lool, macha Allah Mbakke, wax ji leer na lool. Kon kii déglu moom jox nga ko firnde yu wér ci ne du loo xam ne maanaam dañ koy wax nii wala ñu gis ko ci mbindi wolofal yi wala doogay daar yi di koy wax, waaye day loo xam ne sëriñ bi ci boppam moom moo ko bind, dàkkantale ko borom Daaru Muxti. Kon sëñ Xalit, dégg nga ni ko sëñ Ahmadou leerale.
Waaw,
ginnaaw bi nga xamee ne leeral nga ñu. Waaw.
Sëñ Ahmadou, foofu ma dolli ci ne sëñ Moussa Ka itam wax na ko.
Waaw.
Wax ne mooy lu woy loxol ndeyjooram. Loolu it du wax ju woyof, ndax sëñ Moussa Ka ku ne xam na ni mu demee ci yoon wi, ni mu demee ci di ab mu arrix bu mag, di ku fekk sëriñ ba, di ko xam ni itam daa àndoon ak sëriñ bi, àndoon ak borom daal moo tax itam loolu it bu ko waxee rek jële na ko fa woon mi ngoog.
Waaw kay, kon sëñ Amadou, kon firnde yi daal mooy sëriñ bi moom bind na ko, mag ñi itam daal di koy dëggal. Dëggal ko ci seeni bind, dëggal ko ci seeni jëf.
Waaw.
Ci wane ne borom Daaru Muxti moom mooy loxol ndeyjoorul sëriñ bi. Kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci ligne bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi rafetlu itam seeni intervention ak taaxirlu gi nga xam ne ñoo ngi koy taaxirlu plateforme bi. Kon xam naa sëñ Amadou, ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Xalil jot nañu firndeel, confirmer, dëggal li nga xam ne mooy ududul ayman googu wala loxol ndeyjoor li nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon borom daaru, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci. Kon bu ñu dellusee ci modèle bi, sëñ Ahmadou.
Waaw.
Ñu kon dañuy mel ne gannaaw sëriñ bi dafa waxoon ne borom Daaru Muxti moom mooy modèle murid yi, jamono bii ñu toll tembe nii ak fi jamono toll, xanaa defe naa xam Cerno jot na slogan boobu dëgg-dëgg nag waaxaa daa mel da koy bëgg a dëggal, ndax daa mel ni fi mu ne fii ñu toll nag di jëfee lislaam ak sàmm suñu diine ak sàmm suñu ngor ak jàmbaare, daa mel ni jamono ji lay gën a kii. Lan nga ñuy jox ci loo xam ne dana tax mu delluñu ci ni borom Daaru Muxti mooy modèle bi, ana naka lañ koy toppee, naka la doon doxee ci taxawaay ci jamono yi nga xam ne moom lay jamonoy tartar yi ci moom?
Jërëjëf sëñ Ahmadou. Borom Daaru Muxti day moom royuwaay la ci kanam murid yëpp, ndax sëriñ bi moo ko yaral boppam, lépp lu ne ci moom rek sëriñ bee ko ci def. Sëriñ bi ci moom bindal na boppam wax ne lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi, nee na mosula juyoog moom ci ndawam ba ci magam. Kon lépp lu mu mel rek sëriñ bee. Am na sëñ Bassirou Anta Niang mi lu muy nettali loo xam ni war na ma sax, gis naa sax mbind ma, doomi Ahmad Wudul Hasan moo ko nettali, moo ko bind mbind ma, wax ne Ahmadul Hasan, xam nga moom la sëñ bi njëkk a jox wirdul Maxuus. Maa ngi mbind mi fii, wax ne baayam dafa mas a ñëw ci réew mi, booba sëñ baa nga gànnaar bu ma juumut, di wër ci këri kilifa yeeg këri murit yu mag yi. Ba mu delloo nag di ko nettali, di ko nettali, di ko nettali sëriñ ba. Benn booba sëñ baa nga gànnaar wala ci njaareem daal, dama bala ma ci juum, waaye lu mën a xew ba mu delloo ci sëñ ba di ko nettali fa mu jaar, bi mu ko nettali nag ba wax ko jaar gi mu jaar ci borom Daaru Muxti, nee na sëñ bi da ko wax ne kooku day xamal ne lépp lu ne ci moom maa ko ca def. Moom loo ca gis rek mën a mooy loo ca fekk daal, mu bu la neexee mën a, bu la naqaree mën a. Kon loolu day wane ne kon sëriñ bi mooy ki ko taqoo ci njëlbeenam ba ci bi mu ko noppee gis, mosuñoo juyoo ci lenn. Sëñ bee ko bindal boobu wax ne moom mosuta juyoo ak moom ci lenn. Kookee nag ku ne xam na ne sëñ bi ginnaaw moom ab mu jëddit la boo xam ne da doon yeesal diine, doon jàngale diine. Képp koo xam ne moo la defaral boppam, kooka yaakaar na royuwaay la ci képp koo xam ni bëgg nga nekk dëgg-dëgg murit. Fa mu tàmbalee mooy sëriñ bi lépp lu mu ko mës a digal rek def na ci kem kàttanam. Borom Daaru Muxti dafa nekk murit boo xam dafa mat sëkk, ndax Boo ko xooloon ci wàllu xam-xam, da ngay gis mu am ci dayo bu kawe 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 kawe, ndax dafa teel a sotti ci xam-xam, nekkoon ku bari lum xam. Loolu nag xëy na moom bindul ba tax na bu ñi nga xam boo ko doon natt ci wàllu mbind mën nga ko bañ a gis, waaye borom xam-xam yi ñoo ko seereel. Gis nañ ku mel ne Cheikh Mouhamad Soufi wax ne wal ulumul mahmudatu turran qad hawaaha min qabli til awqaati. Ku mel ne Mouhamad wuld Ihmidi Daymaani, gis nañ mu wax ne aw anna kitaaballahi jalla mufassarun bi dihlisihi ni'mal kitaabul munazzalu, aw anna xadiit al Mustafa bi shuruxihi lada daarihi lil mubtagiina muxassalu, alaysat furuul malikiyi bi daarihi wa man jaa yabgiha ala alxayri yaxsulu, wa amma tasaanifu llugaati wa naxwiha fa takthuru fi daari l imaami wa tujaalu. Loolu borom xam yooyu yëpp dañoo seere ne moom xeeti xam-xam yëpp da ca géeju woon, moo xam alquran la ak xeeti xam-xam yi alquran yi ak xam-xam yi tafsir ak ulumul xadis ak suruuxi kutubi xadis yu mag yi. Nee na yëpp da nga koy fekk ci këram. Nee na furuul maliki yi moom, nee na foofu moom lépp daanaka téere yu mag yëpp mi ngi ak moom. Tasaanifu luxaat ak naxwu itam noonu. Am na ko ñuy wax Muxtaar al Xasani daan wax ne naahijun nahja laqdamina xabirun bi maani al xadiisi wal quraani, maanaam xabiir la, mais expert la ci maanaay alquran ak xadis moom. Wa maanil badii kullan daraha wa maanil maani bil maani. Sëñ Mour Moustapha mu baax ma itam xasida gi mu def ci moom seeral na ko loolu, wax ne wa kam aksabal irfaana man kaana qablahu ala zulumaati jahlin ashwaa fi xabti, wa irfaanuhu irfaanu man kaana muxlisan bihi waslu man waffa min al murdi wa shumti, walawla ulumun bathaha mustamaddatun min Allahi lam yadri musibu min al muxti. Kon sëriñ bi ku ne xam na ne yoonu murit da ko tëral ci kaw xam. Xam goog yi nag moom da caa wane yoon wu leer nañu, nga xam ne ku ko roy faw nga xam, koo xam ne ëpp taalibeem nga te bëgg a jaar aw yoonam it faw nga xam. Maanaam jàng moom daa bokk ci maanaam ak murit, waaye borom Darou Mouhty da koo jëmmal. Gis nañ itam moom dadaa jàngale diirub ak nekkam itam, sëñ bee ko digaloon. Waaw, sëñ Moussa Ka wax na ne mu def ko muy aalimu kulli fannin, waaw, nga xam ne sëñ bee ko jàngal alquran ak xam-xam ba mu géeju ca, mu digal ko itam muy jàngale. Cheikh Ibrahima Diop Machari daana wax ne in udda lil ulama wal kurama nudara fa ma tuaddu lahu min baynihim nudara. Maanaam ñoom borom xam yëpp daal seeral nañ ko xam-xamam ak itam kawe gum ci kawe. Loolee nag yemutoon ci xam gi rek, waaye da ko doon jëfe, da ko doon jëfe, doon ko jàngale itam. Bu gisee sëñ Moussa Ka lim nañu baree bari ci mag ñi ñoo xam ni sëñ bee leen yebaloon ci moom mu leen doon jàngal. Ñenn ñi sax yemul ci jàngal leen, waaye da leen a jàngal bañ am xam-xam mu sampal leen kër. Loolu lim na ci ku mel ne sëñ Amar Fall Mbakke ak sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallu ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqe Bousso ak sëñ Cheikh Coro, sëñ Balla Coro ak sëñ Madoune Penda ak sëñ Modou Mokhtar Diop. Am na ñoo xam ne da leen a jàngal xam-xam rek bañ géeju ca, ku mel ne sëñ Mokhtar Bintaloo, sëñ ma Bàññi Njaay, sëñ Mamar Sey Lampam Ñaabor, sëñ Massamba Asta Diop. Kon wàllu xam-xam royuwaay la ci moom borom Darou Mouhty. Boo ñëwee ci jaamu Yàlla itam royuwaay la ci, ndax borom Darou Mouhty da doon ku ragal Yàlla, da doon koo xam ne itam ku fonk jaamu Yàlla la. Fi ne dund na juróom lu xaw a jege 80 at te musula tiimal tiim julli, maanaam julleem yépp da koy jàpp.
Maanaam si Amadou.
Waaw. Ak julleem mësu cee jamaj. Fi mu ne koor gi moo dadaa naafila alquranul karim. Dëkk bi itam fi ne daa wut imaam boo xam ne mooy jiite ca penc ma ak ku jiite jigéen ñi. Moom nag bés bu set, lu dul koor ak lu dul koor, moom daa naafila alquran. Fi ne sulusul quran la daa jàng bés bu ne. Loolu la sëñ Boxlos doon daan wax. Sëñ ba sant jàng indiwaat na ko ci Cheikh Ibrahim fi ayyaamihil xaalida. Cheikh Ibrahima Diop Machari gàttal na ko ci wax ne xawaa fadla tilawati ma qiyaamin ila fadlil jihaadi ma ribaati. Maanaam jëmm la joo xam ni ni mu farloo ci jàng alquran, nga xam ne bis bu ne sulusul quran lay jàng, noonu la farloo itam ci qiyaamu layli. Fi ne wax am nañu wax sax ne ñetti kaamil la amoon. Kaamil bi nga xam ne waqafam la, muy sulus boobu yi, bokkut ak kaamilu qiyaamu layli bi, bokkut ak beneen kaamil boo xam ne da ko daa tooge ci penc mi. Kon am na xasaani boo xam ne wa amma layluhu fa yaqumu fiihi wa amma yawmuhu mahdu siyaami. Maanaam bis yi da ko daa woor woor lu bare bare bari, waaye nag Guddi gi moom da koy fanaane julli. Mooy jëmm joo xam daal mësula mooy ndigalul boromam, ni ko Cheikh Ibrahima Diop Machar yi wax: fatan lam yaasi amrallahi yawman wa lam yasluk siwa qasdi siraati. Nga xam ne bu dee ci melo yi mbaax yi itam, sëñ Moussa Ka wax ne du tudd nit fu mu newul, du boddi, du jëw, du jëwloo ña fa moom, du ngàdde. Mag ñi buñ masaa nekk fi moom itam di waxtaan, daw ci dugg, waaye fu ñu demee ba njuumte am ci seeni wax rek, mu daal leen jubbanti. Sëñ Basan dañ nettali na ne am na bis ñuy wax fi wetam ba wax ne ab sëriñ de moom mooy koo xam daal lu mu la digal rek da nga ko war a def, bul xool, bul xalaat. Nee na ba mu ko déggee wax jooju rek leen daal di artu bañ xam ko. Nee na dañ ko xam sax ci kanamam, mu ne leen deet, du noonu de, ab sëriñ de moom bu la digalee da nga koy natt ci àndaari sharia, bu dëppook moom nga jëf, bu dëppoowut ak moom nag nga jëfandikoo la xadis ba waxoon ne laa taata lil maxluqi fi masiyatil xaaliqi, mooy mbindeef kenn du ko topp ci mooy Yàlla. Loolu sëñ mag bi daa jàngale itam, te mooy li mu wax ne wa bil maasi laa tuti maxluqa. Loolu la sëñ Tuubaa digle, mooy mbindeef moom bul ko topp mukk ci mooy Yàlla. Kon ci loolu yi la nekkoon. Bu dee jaamu Yàlla ak meloy mbaax yépp dafa daje woon ci moom. Xolom bu jébbalu ba ak tabeem ga ak dëddu ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmm ga ak maandu ga ak doyloom ga, muñam ga ak wakiirlu ga ak wóoloom ga. Mësula sopp àdduna ak dagam ya, seytaane, bànneex ak bakkan mbokkam ya. Day senge jàkka ja, saxal fa mbooloo, saxal fa julli juróom, moo yoolu. Ak li mu wax ne ak jaxasoo du ko teree ibaada, kenn mënu koo defloo bidaa mbaa aada, mësee fu koo jiiñub dërëm di giñloo, mësula waatoo mbaa mu dox di njoñloo. Kooku moo doon borom Daaru Muxti. Kon ci wàllu jaamu Yàlla itam mën nañ ne royuwaay la ci. Fi ne am na lu yéeme loo xam ne moom da doon ku woyofal boppam. Fi ne man gis naa ay tawqi am, mooy signature am, ñaari signature yoo xam ne benn bi Burayhim la ci bind, waaye benn bi itam Burayhi rek la bind. Burayhi mooy tasxiiru Ibrahim, nga ne as Ibrahim. Sëñ Basiir Anta ci nga wax ne daana wax ne sama digg sëriñ bi de am na yu fi dox yoo xam ne bu ma àdduna ñoroon lu du ma jeexal dara, lu ne mën naa ko am, waaye àdduna daa amul solo, moo tax du ma ko wax. Mais tey lettre yi ñu ko bind rek yu ci bari ginnaawam lañ ko gis, waaye lu ci ne da ko daan nëbb. Bi mu demee ba wéradéem gi fi mujj itam, te ku ne xam ne sëñ bi moom gërëm na ko, mu doon borom daal. Moo tax am na loo xam wet goo xam duñ ko waxtaanee, waaye imaam la ci ay min ay mati diin, di xutbu itam, di xawsu itam, te loolu lépp ay nit Yàlla ñoo ko saxalal, ak mënees na ko dégg itam ci waxi sëriñ bi. Waaye ànd ak loolu lépp, wéradi gi ko fi mujj, sëñ Mahmoudan nettali na bayit yoo xam daa dégg mu di ko wax ci biir wéradi gi, di munaaja, di deyaaleeg boroomam, di wax ne: ayaa rahmaanu ya allahu, ayaa man jalla naxshaahu, fa kun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu, ilahi laa tuwaaxidna bi dambin qad janaynaahu, ubaydan daa jawan warxam lahu faghfir xataayaahu, kathiran yastaki xuuban ilayka asmaa shikaayaahu, lima qad xuzta min fadlin gadan yuhdika daawaahu. Di wax ne yow sunu borom, yow Yàlla, yow borom yërmaane ju bari ji, yow rek laa ragal jàngoro ji nga xam ne mi ngi yett sama jëmm ji ak maanaam mettit wi, maa ngi la koy jàmbat, nga dimbali ma ci, waaye bul ma jàppe mukkit bàkkaar yi nga xam ne moom laa yàgg a def. As njaam laa rek su bari njàqare, na nga ma yërëm te jéggal sama bàkkaar. Wax ne itam yàgg naa laa jàmbat bàkkaar yi, xanaa jotul nag nga dégg njàmbat li te fajal ma njàmbat loolu te mooy jéggal ma samay bàkkaar. Te loolu ci mujjam la ko wax, fekk na sëriñ bi bind ko lettre ne ko: mata taqa aynuka ala hadihi al xurufi fa tayaqan bi anna katibaha raadin anka ridan la suxta baadahu abadan. Nga xam ne dana ko wax itam loolu ci suñu borom la jóge. Kon ku ñàkkoon a gis boppam la. Waaw, fi ne am na sëñ Moussa Ka wax na ne du sas murit, du wër di laaj hidaaya, du jañ, du ñot di mooy borom inaaya, te du la laaj, te loo ko jox muy sant, soo ko joxul su la gisee ne pat. Fi mu ne xéewal yi ku bari woon barke la woon itam, borom barke moom dañuy wax ne dëgg-dëgg moom moo ko amoon. Waaye xéewal gi buñ ko mësaa defar ba mos ca lam cee mos, day sant Yàlla, wax ne: alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu, fa kam min mushtahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yashtahi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma def ma Bëgg a xewlu ba pare am lu mu xewloo. Ndax bari na koo xam ne am na lu mu xewlu te bëggul a xewlu, maanaam mënu koo, amul lu ñuy wax appétit. Am na koo xam ne itam bëgg naa xewlu waaye amul lu mu xewloo. Xam nga loolu ubudiya da ci feeñ. Fi mu ne mas naa dégg sëñ Basiru, sëñ Abdou Khoudoss daa nettali ne mas naa dégg ñuy jooyoo, mu laaj lu ñuy jooy, ñu ne ko daa am ku fi jóge. Mu ne jooy yooyu de, ku reer ba suur nar a tëdd te julliwut gee, jooyoon ko ko moo gën di ko jooyloo kee nga xam daa dellu ci borom. Ndax moom fi ne buñ masaa ne nit faatu na, alhamdulilah la ci teg, sant Yàlla. Buñ nee nit feeñ na itam, gane na àdduna itam, mu ne alhamdulilah. Moom léppam ak cant la woon. Kon daa jeexoon ci li ñuy wax ubudiya. Waaw, loolu it sëñ bi moo ko jëmbat ci moom. Loolu kon royuwaay la ci. Boo ñëwee ci liggéey, mel na ne maa ngi guddal, waaye boo ñëwoon ci liggéey itam noonu la. Fi ne tool yi mu am muy fii nu ne Daarul Muxti ak mboolem di ko wër, nga xam ne sëñ Paate Jeng wax na ne 40 kilomètre la Cerno tooloo, maa ko wër, danaa ko wax waxin wu wër, ngeen xam ne koo kii kenn la. Te wax na ko, wax fa mu tàmbalee ba wax dëkk yi ne ci biiram, fu ci ne itam dafa am kum fa teg ci njabootam ak ci mag ñi nga xam ne ñoom la àndal. Waaye lam ca daa fàggoo lépp itam da ko daa delluwaat ci sëriñ bi ak ci yoonu Yàlla. Moo tax naaru gànnaar ba Abdullah Alawi wax na ne bi mu génne àdduna bañ denc ko, dafa ne fa dafanu xayra jawaadin mu'ti bi daarihi lfayxaai daaril mu'ti, laa gabba wakkaaful gabaami ardan thawaabiha hadal humaamul arda. Wax ne gaa yi denc nañ ab tab boo xam ni daal Yàlla bu niir wi di dañ di fa di dotti ci kawam. Mi nga Mi nga kon wàll yëpp rek bu doon jikko, bu ñëwoon ci jikko ji rafet itam noonu la ci mel, royuwaay la ci.
Macha Allah.
Kon ku bëgg a roy man moom royuwaay la boo xam ni wet yëpp rek, ndax daa mat, waaw, amul genn wet gu des. Moom sariya ak xaqiqa yëpp la boole, wet yëpp rek da ko matal, ndax sëñ baa ko ci yar def ko ci moom. Kon royuwaay la ci wet yëpp. Sëñ Ahmadou, jërëjëf.
Macha Allah, sëñ Ahmadou, macha Allah, matal na lool, leer na lool, macha Allah. Tubarkàlla, daanaka xam naa ne waxtaan wi bu yemoon fii rek, daanaka lu bare bari leer na ci borom Daaru Muxti ni mu nekk ndejoor, loxol ndejoorul sëriñ bi, ak itam ni nga xam ne noonu la nekkee modèle ci ni ñu ko sëriñ Ahmadou jox.
Bu nekk rek da nga ko war a roy ci moom. Kon waxtaan bi amoon na solo lool. Ñu ngi leen di dellu di leen santaat te di ñaan suñu borom mu yokk seenu xam-xam, noppi mu nangul leen ko, noppi def ko mu nekk ci xam-xam yi ñu gën a nangu ci barke borom daal mu ñu doon waxtaane. Xam naa ñu ngi jéggalu mbokk yi téléspectateurs yi doon seetaan yëpp guddiwaay bi, di leen jox dig daje, xam naa ba beneen yoon incha Allah ci yeneen
Déglul ma wax la tey fa sunu maam Cerno, jàmbaar ju rëy ja jaara jaar barawnu, Yàlla ko jagleel ca asal mook Bamba, ñu bokku seen mbir ca Xadiim fab yan ba.
weeru sax
Yow ma alastu la ko Bamba tànnoon, murid ya bañ laa wax ba leen a génnoon. Moom lañ duyal ndab la mu bokk ak Bamba, seex yépp dañ caa tànk naan ba niir ba. Maam Cerno mu njëkk sukk mu jojug ci baatin, kun fa yakunu ko dogal moo leen gën. Ziyaare leen Seydina Usmaana, noorey ni moo tabe moo xaajaanu moo amaana. Aliyu ay dara sëtu maam makala bu njar ci soomi yaari wàlli Mbakke la. Baayub taxum njool Makka mooy xabaasi, fegal nu buur saa balak bësi. Sayyiduna.